Jërëjëf mbokki internet ci ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy comme ni ñu koy defee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom moo di Diamaguène. Ki ngeen toogal miin ngeen ko bu baax, moom mooy Thiatou Fora. Tey ñu jël si ko waxtaan ak moom ci lu bari ci saison bi, waxtaan ak moom tamit ci combat yi mu jot a bëree, waaye tam waxtaan ak moom tamit ci digganteem ak Siteu. Tey moom thème bi loolu laa koy def tey, digganteem ak Siteu. Danaa ci waxtaan tamit ci adversaire yi nga xam ni fi mu ne war na koo jëm, ndax su ma juumul bi mu mujjee arène nationale yàgg na. Boobu ba léegi toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg, amagul combat. Lu waral loolu danañ ci waxtaan tamit ci adversaire yi nga xam ne jëm na ko. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaane làmb. Mbër, bëgg naa la.
Bëgg waat naa la Mouhamed, siyaar naa la. Salaamaaleykum. Auzu billahi mina seytaan rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, ñuy julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, waaw, di sant waa Diamaguène, di sant waa Fora, di sant waaw monde làmb yëpp, di la nuyu yow, di wax sa déplacement bi, waaw, di nuyu waa are bi, are am, di nuyu waa café gi, mafia bi ñi fi toog ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee kuluhum, waaw, di siyaar tarkindaay bu baax a baax a baax, di la nuyu yow bu baax, di la naan bisimilah, jàmm, dalal jàmm.
Am na solo. Damay ñëw ci fi ñu la fekk. Yaakaar naa ne fii moom mooy toogaayu wala sax moom mooy mafia tarkindaay. Ñoom fi mooy seen grand place, fi mooy seen grand place mën naa ne.
Waaw, fii mooy café gi, are am. Waaw, Pape Sam moo fi nekk di jaay café yu neex. Waaw, fii bañ na ko ba suñu baat la, ndax ñun ñi mbëri amul ku fi fay café. Boo ñëwee da ngay naan ba doyal dem, amul fay. Mbër du fay, loolu c'est gratuit. Pape Sam moo nekk ne mooy borom café gi. Waaw, noonu la demee nag.
Am na solo. Léegi dañuy dugg ci làmb ji. Balaa maa ñëw si diggante ak Siteu, saison bi noo ko gisee? Noo gisee saison bi? Yaakaar naa ne saison bi benn combat nga ci bëre wala ñaar?
Ren bëre naa benn.
Benn. Mais la moo tax saison bu lëmb nga bëre ci benn combat?
Waaw, bëre dama teel a bëre nag, bëre naa depuis décembre. Waroon naa bëre bërewaat, mais xam nga rek làmb moom moo loo xamante ne xam nga rek boo nekkee borom tur ak borom mbooloo du tout le temps rek. Boo jugee, boo nekkee si jafe-jafe nii, da ngaa war a teey quoi. Mais waroo dem bëre ñaax rek di profité waat bëgg a jëlaat combat. Non, non, parce que ñun lu boot suñu ginnaaw dafa bëri, ñi nekk suñ kaw dafa bëri, li ñuy topp dafa bëri, ak ñoo xamante ne kenn xamul lan la quoi. Moo tax buñ jugee ci dara rek, waaw, Yàlla buñ tegee dara dañ koy nangu. Buñ ci jugee dañuy teey, toog seggaat, xoolaat bu baax, defaraat, xool yàqu-yàqu yi lan la. Parce que nee nañ doomu aadama mënoo dëkk di juum di juum rek. Non, boo juumee da ngay xool lan moo waral nga juum. Mais bu dee da ngaa juum rek def faat, mën ngaa juumaat. Moo taxoon ñu teey quoi. Ñu ngi ñu doon proposé ay combat yi dul jeex saison, promoteur yi bëri. Mais ñun ñoo bëggul woon bëre parce que ñun ñoo parewul woon pour bëre, waaw.
Toog bi nga toog yàgg yàgg na, mën naa ne ci saison bi. Ci saison bi boo xoolee benn combat nga ci am. Xale yu bari tam ñëw nañ fi def seen ay révélation, nga leen di gis. Làmb moom fi mu ak saison bi noo ko gisee 2022 jàpp 2023? Yow moom neexul ci yow ndax defet nga ci am ba pare benn combat nga ci am.
Waaw, mais dara, sant Yàlla rek. Neexul si man, sant naa Yàlla. Waaw, naqariwul si man ndax am na ñoo xamante ne saison bi commencé nañ ko te yeggale wuñ ko. Am na benn mbër bu gaañ, ñu ngi koy jaale bu baax. CNG lañ ko convoqué woon, dégg naa muy dem di wuyu ji, Yàlla jël boroomam, jël bakkanam. Avant tout nag maa ngi dégg nag ci nitul làmb yi ak ñi dëkk ak moom, nee nañ bi action bi amee ba léegi gisuñu benn membre làmb, gisuñu benn membre CNG, te loolu du dëgg, du yoon. Imagineel CNG nga convoqué mbër muy ñëw def si yoon, di ñëw si yow di la wuy si wala wuy ba pare di ñibbi, accidenté, nga xam ne yow yaa ko déplacé wu woon, mu accidenté, ndogal fekk ko ji, mu entré hôpital ba Yàlla jël ba xanam. CNG kenn tegu fa tànkam, loolu du dëgg, du yoon. Te ñu ñaan ñoom ñooy magum làmb, ñoom ñoo yor làmb, ñoom ñoo yor baatu làmb ak bëtu làmb. Ñooñu kon yoruñ dara. Yow xanaa nit boo ko xamul sax, boo déggee ne làqu na sax, mooy ne geste sax di nga woote jaale, bu sa tànk oyofee nga dem fa. Mais dégg naa kenn ñëw fa, dañ ma ko wax nag, ñi mbëru jaxaay ñooñu ko wax. Ñun tamit biñ ko déggee tamit noonu lañ ko déggee. Bu dee nag dem nañ, loolu lu baax la. Bu dee demuñu nag, def nañ lu ñaaw ñoom membre làmb yëpp, CNG li ko wër yëpp, collectif làmb yëpp juum nañ. Dañoo war a dem parce que boobi ci làmb la bokk. Ñu ngi koy jaale ay mboqam bu baax, di ko ñaan Yàlla ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana, moom ñi mu fa fekk ak ñi ko fay waaj a fekk yëpp.
Mais bari na looy ŋàññi CNG bi, mu mel ni sam seen taxawaay ci làmb neexu la daal.
Non, man du ŋàññi CNG. Ñun ak ñoom ñun ñooy liggéey. CNG bu làmb amut ñoom duñ bind kayit. Kon ñoom buñ doxalee ñoom ñooy suñuy njiit, ñoom la fi, ñoom lañ fi teg parce que collectif local la. État moo leen jiital teg leen fa, dañ leen fa teg ngir ñu sàmm, ngir ñu defar, ngir ñu organiser, mais teguñu leen fa ngir ñuy yàq. Xam nga li ma la loolu lañ leen fa tegee quoi. Léegi ñun nag buñ xoolee ñoom li ñuy def rafetlu wuñ ko, ñun sañ nañ see wax parce que ñun ñooy acteur principal yi. Ñoom nag am na loo xamante ne ñu ngi koy doxal, ñun neexuñu, ñun mbër yi, parce que dañuy dem ba Li lay won ne sax maanaam ñun ñoom dañ ñoo yeb mooy dañuy jël règlement. Bu saison bi tëjee duñ ko génne, dañuy bàyyi ba saison bi tàmbali ñu génne règlement. Xoolal daaw règlement bi ñu génn naa cinq butéel lay dugg. Ñun mbëri ndaw yi dañ ñu koo def, mais bi Balla Gaye waree bëre wala combat yi mag yi, ay 100 000 butéel moo dugg si géew bi. Règlement boo koy teg da ngay bàyyi ba saison tëj nga génne say règlement, mais digg saison tàmbali nga teg say règlement. Comme ñoom respecté wuñ mbëri, te loolu war a mën a demee noonu. Ñun ñëpp benn la, ñun ak ñoom benn lañ, waaw.
Fay làmb yi, ndax parfois ñu def bilan bu saison bi jeexee, bilan bi ñu ci def, parfois ñu ne làmb yi baax na, saison bi baax na, parfois ñun tamit saison bi normalul. Noo gisee, ban bilan nga def ci saison bi ak faay yi nga xam ne gis nga ko ci?
Non, saison bi moom nice. Waaw, faay moom mooy ñi ñàkk rek, ñooñu ñoo la seen saison faay, mais ñi amul ndam, ñi bëre ñu daan leen, mais ñi daan ñëpp seen saison baax na, macha Allah. Di kontaan di wax révélation yi nice, gars yi kontaan nañ. Làmb moom moo demee noonu. Faay moom chaque année ñu wax ko, mais làmb ak looloo ànd, loolu kese la quoi.
Làmb xawul avancé ci benn côté wala?
Waaw, ñun de gis nañ avancé na moom, parce que bi ñuy débuté ñun ay 100 000 lañ doon fayeeku. Waaw, bu ñu nee nag bay fayeeku lu ko triplé wala lu ko ñaari yoon triplé, kon dañuy sant Yàlla bu baax, waaw.
Mais noo gisee violence bi mi ngi wàññeeku bu baax? Parce que parfois nag seen mbër day daanu sax, ngeen génn ñuy yàqate ay chaise. Gis nga arène nationale bi li mu tëddoo léegi ca kaw, boo xoolee chaise yëpp yàqu na xanaa ndax supporters yi. Violence bi mi ngi wàññeeku wala dafa gën a yokku léegi?
Waaw, non, làmb ak violence sorante wuñ, parce que affaire u làmb la, ku si nekk sa yëg-yëg rek ngay demee. Mais man supporters yi laay waxal, ngelawaay nañ ñu dimbali ñun mbëri, parce que lépp luñ mën a def si ñun lañ koy fayoo. Buñ demee seize ñun la ñuy woo aj ñu, ñun lañ koy fayoo. Kon nag buñ daanee sa mbër sax, amal ngoru yërëm sa mbër te xam ne boo ko yàqalee dañ koy aj, du bëre. Kon victoire bi nga bëgg du la ko gaaw a andil. Kon nag bu dara amee nañ ànd ak seen sago, donte nag xër-xër la ñuy demee ak bëgg, mais nañ ànd ak seen sago muñ te xam ne mbër mi mënul may boppam, Yàlla moom mooy maye. Ñu encouragé waat ko, gën ko ñaanal beneen yoon bu ñëwaatee day am ndam. Mais bu bëree ñu daan ko, nga damm ay seet yàq, booy bi dañ koy aj, du mën a bëri si diggante bi. Kon nan lay fay ay supporter am borom? Waaw, di wax ñun ak supporter yi, ñun ak ñoom benn la, ñoo bokk ndey ak baay. Chaque jour ma wax, mbër ak supporter amul fayam, parce que supporter bi mooy jënd yëre bu seer, mooy loué oto bu rafet, mooy dagg billet bu seer dem stade. Kon ñun amuñ seen fay, mais mooy loolu, ñun ak ñoom benn la.
Am na solo. Léegi nag saison bi parfois ñu ràññee tam ay meilleurs lutteurs. Tey bu doon jox tey meilleur lutteur noonu tey, koo koy jox? Parce que am na ñu koy jox Diop 2 si la bokk, mën naa ni def na ci 4 combats, 4 victoires, ba ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay espoir lañ, def nañ tamit ay jaloore ci saison bi.
Waaw, kan lañ ko jox nga ne?
Diop 2 de jox nañ ko meilleur moom.
Waaw, félicitation Diop 2, parce que def na saison bu baax. Waaw, teg leen ay victoire am. Waaw, Caamu gën tamit am na ay meilleur lutteur, ndax Liss bëri na ñaari yoon, Ile bëri na benn yoon, ay Caatu Jolof, Zos boo yëpp. Waaw, ay Vito, ñoom ñëpp ku ci nekk bëri nga ba am ndam. Ba ci Lamsaar sax suñu ñun am nañ ay war nañ am meilleur lutteur de booy, parce que ñun am nañ fa ñaari booy yoo xamante ne génn nañ def deux combats, deux victoires, ku ci mel ne Përka ak booy Ndongo, mooy bébé Sentel. Waaw, mooy loolu.
Ok, léegi nag yow lan ngay xaar? Parce que saison bi di ñëwaat war nga cee mën a am 3 combats ba 4 combats.
Waaw, incha Allah namm nañ ko te pare nañ ci loolu, te looloo taxoon ñu doxuñu. Incha Allah dinañ bëre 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 waat.
Loolu kon toogaay bi nga toogoon daal pare nga ci daal.
Non, yàgg na, instant bi bëre rek a des, ndax wàccoon nañ li ñu doon def yëpp def nañ.
Ok, promoteur yi kun lay woo?
Waaw, ñu ngi may wax ay mbër, mais ama mbëri moom boo fi nekkee di tudd seen tur, ñoom maanaam dañuy jàpp ne sax yow da ngaa nekk si ñoom ba pare. Xam nga sama mbokku mbëri ñu ngi si, ñu ngi waajal, ñu ngi si, xam naa léegi mu sotti incha Allah, yàggatul dara.
Am na mbër yu jàpp ni, am na mbër yu ko jàpp, am na amateur yu ko jàpp, am na mbër yu jàpp ni Thiatou Fora maanaam xëy na mbërum làmb bu mag ngay àndal, yaakaar ni mbër mu mag nga. Am na ñu jàpp loolu, maanaam Siteu nga àndal, yaakaar ni mbër mu mag nga, ba tax ñoo xam ne sax raw na la ci làmb ngay laaj.
Waaw, léegi nag ñoom wax nañ ko comme que mbër bu mag laay àndal rek. Waaw, xëy na sama tur moo yegg foofu, parce que mbër bu mag moo mel noonu. Keppaaru mbër bu mag bu fa mbër mu ndaw nekkee dalay yóbbu beneen niveau bu bokk ak niveau bi nga nekkoon.
Waaw, mais taxul nag nga raw say adversaire.
Man rawuma kenn, man làmb rek laa fi nekkal. Waaw, man ñi ma bëgg a bëreel ñoo war a ñëw ñu bëre. Man gis na làmb dafa may combat yoo xamante ne du combat ay naxa saxal, du combat négociation, combat jànk la. Yow booy boobu ma lay wax, kooku noonu, kooku dafa war a ñëw ñu bëre.
Kàlla?
Kii Mbagnick.
Mbagnick Kaïré, yaa ngi Mbagnick Kaïré.
Xamul tax Xamul tax ñu war a bëre.
moom da nga koo sonal.
Maanaam boo bëggee tëgg lu neex, boo gisee, boo bëggee gis bis bu neex, da ngay tëgg ñaari naataango. Moom guddul rëyul, man gudduma rëyuma, ay même taille lañ. Day xeex day bëre, man damay xeex damay bëre. Kon ñun ñaar loolu njarndeem la. Xam nga làmb ji lan moo fi am?
Ay nëbbal leen ma gone ñi ma duma mag ñi, mais làmb moo dul loolu. Booy boobu na ñëw ñu bëre, ñun ñooy ay moroomam.
Jàpp nga ni Mbagnick raw la ci làmb par rapport ak booy yi mu bëreel?
Mbagnick Ardo la mujjee daan. Man mag Ardo ñoo bëre, Ardo daan ma dem bëre ak moom, mu daan Ardo. Après bi mu fa jógee kan la daanaat?
Waaw, daa bëreeg Macca.
Maca daan ko. Kon kooku mënu maa raw. Làmb coow ak tur mooy boole ay mbër. Kon moom lu ko def li mu doon, kon magam bi nekk si wetam la. Parce que ëpp ma combat de, man maa ngi si neuf combat, am cinq victoire, trois défaites ak benn sans verdict. Ëpp ma combat de.
Déggoon naa ñuy wax sa diggante ak Jacob Baldé tamit. Combat boobu la moo taxoon mu yàqu ci moom la woon wala ci yow?
Non, dañ ko doon wax noonu rek, doxoon nañ ko mais mujjul sotti. Pour man nag si ñoom la, parce que man promoteur bi man ak moom wax nañ ba déggoo. Mu ñoom laa doon déglu, par la suite laa gis moom Macha moo taxaw.
Am na ñu gis ci làmb ni yàgg yàgg mën ngeen a bëri, mën ngeen laale leen ñaar.
Waaw, làmb moo mel noonu, làmb coow la rek. Waaw, xëy na suñ coowal làmb bu gënee avancé dañuy bëre ji, parce que làmb moom bu si coow génnee rek nekkatul làmb quoi.
Sa digganteeg waa kër Falaye, mën naa ni da nga koo bëgg a def sax derby wala sax xanaa ñu bari jàpp na ni derby la, ndax fa leen tase rek du neex muy ci stade beeg yu mel noonu.
Non, même pas nag, du derby sax, dañuy daje stade rek, affaire naataangoo la rek. Dañuy daje stade, ñoom ñu nekk fee di dundal seen bopp, dundal seen i supporters, ñun ñu nekk fii di dundal suñu bopp, dundal suñuy supporters. Buñ dajee bokkuñu écurie, bokkuñu dëkkuwaay. Waaw, affaire mbër la rek, mais bu jeexee jeex na.
Est-ce que règlement de compte amul ci mbir moom?
Ay règlement de compte yooyu après la quoi, yooyu moom pour man du si ay làmb quoi. Waaw, làmb yëfu góor yàlla la, làmb ambiance la, làmb kaf ak fo ak ree la. Mën nañ nekk ci stade bi tëkkuwante, bàccante ay coup, loolu du fee. Bu làmb jeexee jeex na, ku nekk da ngay ñibbi topp sa yoon.
Am na solo. Kon ma ñëw ca diggante comme ça fi mu ne daal moom Macha Mbagnick Kaïré nga ciblé daal fi mu ne comme adversaire.
Non, Mbagnick nag laa bëgg nii.
Ok.
Xam nga liñ naan maanaam dëgg kenn du ko cof, dañ koy riic si digg bi.
Waaw.
Moom laa soxla.
Mais dafa am ay faa yu ne ci moom nga gis ko wala lan moo tax nga soxla ko?
Non, Waaw, li tax ma bëgg bëre ak moom mooy damaa gis muy xeex xeex bu neex, dóor gauche daw uppercut droite daw jëli ji.
Parce que mbër yi bari na fi ah.
Loolu dama koo bëgg, ndax pour man ma wane sama bopp foofu ma bëreeg mbër bu am qualité. Te moom damaa gis si xeex xeetu xeex bi muy xeex am qualité, mën a bëre coriace. Te man damaa bëgg loolu quoi, ndax dafa am li ne si man. Te pour ma wane ko foofu ñu jox ma koo xamante ne ku ñëpp ne tey ma dee la. Xam nga man ak Mbagnick nitu làmb yëpp dañ naan moomu man, mais billaay wallaay maa ko mën aller mën ko retour.
Mbagnick Kaïré.
Waaw, te balaa ma ko doon xam mu jël sama avance.
Doomi mbër la. Xam nga ni ngembuli daa judd fekk ko ci.
Non, man du ma doomu mbër, daa juddu fekk ngembuli ci kër gi. Kon da koo tooyalaat rek, ndax fekk daa woowoon rek mu tooyalaat. Man nag dama koo ji saxal ko mu meññ ba màgg, ma jël ko takk ko. Kon bokkuñu ñun ñaar.
Daa mën a bëri.
Léppi mbër mi ngi ci moom.
Ay champion rek la fi daan.
Waaw, loolu dëgg la, mais sama mën a bëre si moom laa ko bëgg a wone.
Am na solo, du ñàkk promoteur yi ñu ngi saraan mbir mi, du ñàkk tam ñu woo la wala ñu woo Mbagnick. Sa diggante ak Siteu ñu tënk ci lu yàgg la, depuis gone yaa ngi ànd ak moom. Parfois da ngay nit ñi dañuy def interview te duñ la laaj ci loolu noonu, te lu baax la dañ lay gis ngay ànd ak moom nekk ci ginnaawam te xamuñu ko, xamuñu dëgg réellement fan la ànd bi jóge. Expliquer ñu fan la ànd bi jóge, yéen ñaar fi ngeen jot a jaar yu mel noonu.
Loolu moom buñ ko fi expliquer duñ fi jógee de.
Waaw, da xanaa nga tënk, da nga koy tënk rek.
Voilà, noonu la demee nag. Moom du làmb moo ñu boole, suñu mag la, waaw, suñu xarit la, suñu lépp la. Waaw, moo ñu tette gannaaw buñ suivre làmb ba mu tax ñu bàyyi suñu jàng ak yëpp, moom moo tax, ndax ñoom ñoo fi doon bëre, ñun ñuy dem di seetaane ba yàlla def. Ndeysaan am na kuy romb ne dem, kooku Pape Kane lañ koy wax, si ñii lañ toftalee bëre. Waaw, Pape Kane moo formé ay Siteu, doon ànd ak sama mag bu tudd Papa Sine, ay Fëgga 2, waaw, ay Mama Lamine, ay Siré Seras, Omar Mbaye. Waaw, ñooñu si ñooñu lañ débuté, ñooñu lañ gis ñuy bëre, ñu leen di seetaan, ay Aliou Gaynde, dem ba si biir làmb dugguñu. Siteu nag mooy nit boo xamante ne moom boo waxee booy wax si moom doo fi jóge, ndax xol bi géej la. Waaw, maanaam boo duggee di sangu, boo demee ba amatoo yemuwaay nga foog ne foofu la géej gi yem, yaa ngi nax sa bopp. Lu mu gën a sori muy gën a xóot. Moo tax waaw mënuñoo wax si moom lu bëri, di ko ñaanal jàmm. Combat bi mu jublu yàlla may ko ci ndam bu kawe njortam. Champion la, góor yàlla la. Di ñaanal tamit Mama Lamine, yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw góor a sok. Di ñaanal Abou Ndiassé, yàlla na ko yàlla may ndam ci kaw kii Giro Seras.
Yaa ngi ngeen a ànd yéen ñaar, ngeen am ay bànneex, parfois ngeen am ay naqar, ndax àdduna noonu la tëddoo.
Bànneex bi wala naqar bi sax laay jiitoo, loolu leen mës a dund yéen ñaar, loo xam ne naqar la boo toog di ko xalaat, mën nga maanaam mën nga tuur sarangoñ daal.
Non, bariwul nag, bariwul de, wax dëgg Yàlla. Ndax Siteu moom, même bu la defee lu la métti sax, soo wéetee ba nar a am lu la métti, yow boo xalaatee am na benn bis mu wéet ak yow defal lu la neex ba nga fàtte woon lépp lu naqari si àddina. Xam nga àdduna des fois nit ñi dañuy fàtte jëf. Xam nga gars yi naan suul ker du ko teree feeñ. Des fois nit dina la def loo xamante ne lu la métti sa àdduna, waroo wër fenn di ko waxee. Xam nga noo ko war a def? Da nga koo war a muñ, xool lu baax lim la doon defal, nga jël dindi lu bon li teg fa place lu baax li. Soo fàttalikoo loolu noonu rek, après yow doo am lu la métti. Parce que nit nit rek la mën a doon. Nit mënoo parfait ci lépp. Nit suba ba ngoon mënul xëy te du def lu métti nit te du ci bàyyi xel. Xam nga li ma la yooyu mënut a ñàkk. Mais saa su ne rek yow yaay mat sa mat boo xamante ne xam ne kii nit la, du waliw, du xut bu zaman, du dara, doomu aadama simple la. Nit ku dul juum amul. Bu juumee def loolu la métti, yow xoolal lu neex lim la defalaloon nga fàttee ko foofu noonu. Loolu laa gis quoi. Moo tax bu ma defee lu ma métti sax du ma saf, waaw.
Olof Njaay moo ne ànd bu yàgg dëgg la, xëy na bu dëggul woon ànd bi dakk na bu yàgg. Loo gis ci moom wala sax loo ko jàppee moom Siteu, social bi muy def la wala xol bi, xol bu rafet bi wala coow li mu am nga ko jàppee, lan la?
Non, bi ma koy jàpp amul so deful, amul xaalis, coow li bëreegul, deful social, deful dara. Xol bu yaatu laa ko jàppee woon may nekk xale. Yàllaa ma nattu rek ma bëgg ko de. Moom bu amee bëgg naa, bu ñàkkee bëgg naa, bu defee social bëgg naa, bu deful social bëgg naa. Yàlla moo ma ko nattoo, ma bëgg ko, mënu ma koo bañ si àdduna. Lu ma mën a def si àdduna amul problème, mën naa ko gérer. Ndax gis nga bëgg dafa metti. Waaw, nee nañ li ngay gis da nga koy xool rek bu fa yem waay jeex, mais li ne ci yow si biir xol nit mënu koo gis. Waaw, Siteu daa fees si xolu nit ñi quoi. Du man kese de, jàmm gën gi yëpp koo ci dékk micro mën na la wax ci moom loo xamante ne da nga koy naw, parce que moom moo bindoo noonu.
Parfois nga gis ab ànd boo xam ni nit ñi, maanaam nit ñi duñ ko bëgg. Yow nag sa ànd Siteu am na ñu ko bëgg, mais réellement am na ñoo xam ne tam bëgguñu ko, ndax àdduna moom mel noonu. Parfois nit day am ay noon di ànd ak nit mbëggeel gi wala muy ànd ak moom sax du am na ñoo xam ne duñ ko bëgg. Dafa am na ñoo xam ne itam parfois dañuy kaas lu mel noonu. Du ñàkk tam loolu am na ci.
Ah, man loolu gaañ, loolu ñoom seen mbaxalu xeer la de. Laay man ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul loolu sama yoon nekku ci. En tout cas man bëgg naa ko. Pour ay nit yi desa di ñu lay déstabiliser wala di la wax di yàq sa der. Waaye ñun xam na lañ déggul ci Siteu gi, ëmb na wasin na rek, amul luñ ci déggul.
Dégg nga ci lu ne.
Waaw, mais loolu ñi koy wax seen mbaxalu xeer la de. Man loolu sama yoon nekku si ah. Ndax man am naa fulla joo xamante ne du ma dox ba nit di ma ci yab. Nit nag baati ginnaaw mënta ñàkk si àddina, ndax ku baax ñu waxal la, ku bon ñu waxal la, kon nit ñi bàyyiwuñ kenn. Ndax nit day baax sax romb gaa yi naan woo kii nii kii nii, nit bon ñu romb kan lañ bàyyi. Mais àdduna ak looloo ànd, mais loolu du tax daf ñuy gën a motiver. Gis nga Siteu mooy nit boo xamante ne gis nga ci côté yooyu boo ko ci nattee doo ko ci jàpp, ndax saa su ne moom fi ngay feebulee foog ne fii dara nekkatu foofu la lay gën a wonee lii tax nga gën ko jàpp.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Waaw, fii la rawee na bi, kontaan naa bu baax di rafetlu émission bi, di wax waaw kontaan naa, di bëggee gars yi, bëggee sama boy mafia bu dëgër bi. Waaw, Ada Fass bu ndaw a ngi nii, changé sa tur bi nag nga bañ, boo ko changé wu li nga xam. Pape bu ndaw a ngi ne, Bàcc Vito G Pape Modou, gaa ngi nii, gis nga ay yu gaa ba ngi nii toog café gi, sama père a ngi nii. Waaw, di sant waa jàmm gën yëpp, di nuyu waa koñ bi, di sant Ngone sama xarit, di sant Ndeye Fatou borom salon bi, Ngone borom place bi, Babaas Marème, ah di sant waa Fora ay Papa Sina, sant sama benn xarit bu nekk Amérique Matar. Waaw, di nuyu jàmbaar yëpp, góor Yàlla yi, di sant DG, ah di bëggee jàmbaar yëpp, di sant mbëru jàmm gën yëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp, Yàlla na leen Yàlla may ay combat ñu am ay ndam. Di sant sama xarit sama seex, waaw yile baaba, di bëggee Mbeng Mboro, di bëggee gaa yëpp, jàmm gën gi yëpp ñi si am combat mbëri ñëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Waaw, di wax suñ mas yi tamit gars yi nañ ñëw jàpp si, surtout autorité yi. Fanee bëre fubal nañ fi dóor 3-0 amaan, waaw 3-0 lañ dóor. Waaw, dañoo amaan nag quart de finale ak demi finale, autorité yi nañ génn. Tafa Cuun DG bu mag bi, waaw maa lay bëgg yow, kenn du yow si man, barki maam Serap Fall. Di sant nag jàmbaar yëpp ñu nekk suñ ginnaaw, di bëggee ay Bada, di bëggee Aba, ah parce que ñooñu amuñ seen fay, amul tax loolu Bada kooku noonu du làmb du dara.
Fu mu la fekk da lay jox teraanga, xaarul ngay bëri, xaarul nga ñàkk bañ a bëri. Kon kookoo mën si yow. Nee nañ sa nit da nga koy mat mën ko, boo ko defee rek noppalu. Waaw, di bëggee jàmbaar yëpp, di bëggee jàmm gën sa mbokk Haalpulaar, di bëggee sama yaay ak sama nijaay ñi nekk Belgique ak ñi nekk sama benn nijaay bu nekk États-Unis. Waaw, Pam temps yi nag war ngaa dugal wéeweeg yooyu de booy, affaire yi mooy loolu. Waaw, noonu la demee nag.
Émission bi amee naar lañ ko may.
Waaw, amee naar.
Fa lañ ko naroon defee waaye.
Kenn du moom, sama naar bu ndaw bi. Kooku maa ngi moom xola ba Mauritanie. Kooku mooy yàqal xeer. Waaw, sama waay la, sama fii. Di bëggee tamit waa place bi yëpp, ay ñoom mbës, ñoom am di caam caam Babel, ah ay seen patron bu mag bi ñu naan ko Bakary. Waaw, grand yu Badiane, ay Abba Ansu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, waa atelier bi, mafia Onda bi yëpp. Waaw, di bëggee jàmbaar yëpp.
Am na solo, ñu ngi koy bëgg bu baax a baax a baax moom Thiatou Fora, di jaajëfal waa jàmm gën bi yëpp. Dañ koy jeex na ba pare. Di bëgg tamit amee naar naaru Siteu, moom la ñu may émission bi tey. Ñu ngi koy bëgg bu baax a baax a baax, di sant bu baax suñu caméraman bi Dio. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaa ngeen.